Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu dikkaat ak yéen nag ci coow li amoon ci diggante Ibrahima Touré, di xale boobu ñu rayoon foofu ca Mbaaw, tuddoon ci ki nga xamante ne moom moo di Eumeu Sène, ndax dañ doon wax ne otoom boobu nga xamante ne moom moo di Range Rover la ñu bëggoon sàcc. Ci la ay ndaw yoo xamante ne nee nañu ñoom ak Eumeu Sène ñoom ñoo nekk, ñoom ñoo jàpp xale bi, daal di koy dóor ba mu sonn. Le lendemain bi ko gendarmerie di jël si, fekk nañu xale bi sonn ba dafa mujj ñàkk bakkanam. Ki nga xamante ne nag moom moo di Seydi Gassama, di yëngu ci lu jëm ci wàllu droit de l'homme, moom nee na mbir yu mel nii bu amee dañu war a topp enquête ba mu sës, mu gën a yaatu, daal di koy leeral ba képp koo xamante ne bokk nga ci rek war nañu laa jàpp, daal di lay yóbbu kaso, teg la ci yoon. Nee na tamit même bu fekkee Eumeu Sène mi nga xamante ne moom mooy nday mbilli gi, bu fekkee ne moom bokk na ci wala mu assisté woon na mbir mi te defu ci benn jéego, moom tamit war nañ koo jàpp, yóbbu ko ci yoon, daal di koy enquête bu gën a sori. Moom nee na tamit dégg na li nga xamante ne Eumeu Sène wax na ko, waaye nee na loolu concerné wu ko, ndax Eumeu Sène bi ñu ko laajee ci enquête bi dafa ne moom fekkewu ko, te bu ko fekkee woon du leen seetaan ñu koy def lu ñaaw loolu noonu. Donc ki nga xamante ne nag moom moo di Seydi Gassama, moom moo ci dellu si waat, daal di ñuy xamal ne moom loolu concerné wu ko. Bu fekkee ne li nga xamante ne wax nañu ko, Eumeu Sène bu fekkee ci la bokk, moom itamit war nañ ko mën a woo, daal di koy teg ci yoon. Tey ñaan aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di état bi ñu gën a yokk sécurité bi, ndax yu ñu mel mën fay jugee, ndax boo demee ci yeneen quartier yi tamit chaque jour yu ñu mel ma nga fay xaw te kenn du ci wax dara. Mbokk yi, li moo nekkoon lii nga xamante ni moo bees te mbirum Eumeu Sène ak Range Rover boobu noonu ak desewu ki nga xamante ne moom moo di Ibrahima Touré. Jërë ngeen jëf, woy leen di abonné ci sunu People TV.